Président Ousmane Sonko wala boog njiitum gouvernement bi ma nga woon fee sa jam ñaajo, doon fa waxtaan nag lu jëm si yaxanal gouvernement bi ak ñun ñëpp daal, nan la ñuy def ba yaxanal. Bokk na si courant bi nga xamante ni mi ngi bëgg a rey nit ñi. Am na ñoo xam ne fañ dëkk jërul sax taal clim, mën nañoo ubbi palanteer bay bàyyi ngelaw lu dikk ak yeneen ak yeneen. Loolu dinañ ko waxtaane. Imaam, loolu sax si yow laay njëkkee. Ousmane, loolu mu wax noonu, xanaa moom fa mu dëkkee kawee, moom lay arrangé, waaye ñun ñu dëkkee fi soo bu ñu ubbee palanteer sàcc yi ñëw dugg sàcc suñu téléphone yi, fu ñu jëm?
Gis nga Baye Assane, xam nga Ousmane Sonko bokk na ci li tax mu mat kilifa. Lépp lu muy digle rek da cee jiitu. Da cee jiitu. Loolu bokk na ci li nga xam ne tey yóbbu na ko fi mu yegg. Wallaahi, gis nga kii muy wax yaxanal yii nii. Damay fàttaliku dañu mos a def benn émission, man ak imam Ahmad Dame Ndiaye, suñu sëriñ.
Waaw, gis naa keroog sëñ Abdou.
Waaw.
Ku baax.
Benn kilifa gu mag gu ñu invité woon. Gu mag. Mu def ci émission bu rëy. Mu ñuy nettali, mu ne dafa am ci kilifa yi réew mi ñoo xam ne benn fonctionnaire boo xam ne bi seen bureau yi, téléphone yi fi nekk, du ci téléphoné. Maanaam bu dul liggéey bi, jaral na ko mu àbbu téléphone. Bés muy am koo xam ne da koy àbbu téléphone. Léegi mu ne ko: "Yow, nan nga may àbbee téléphone te sa bureau am téléphone?" Mu ne ko: "Non, loolu moomuñu ko. Loolu pour liggéey bi la. Donc comme téléphone bi liggéey bee tax ñu samp ko fi, bu dul cadre liggéey bi du ma ko jëfandikoo. Léegi lii may woote nag sama soxla bopp la. Moo tax ma lay ñaan nga abal ma ma woote téléphone." Tuddul tur wi. Bi ñu defee émission bi ba pare, ma dem laaj kilifa gi ci biti plateau bi, ma ne ko: "Waa sëñ bi, kooku doon def loolu nga xam ne du jëfandikoo téléphone bureau bi. Bu amee soxla, soxla boppam, bu amul téléphone boppam, day àbbu keneen téléphone." Mu ne ma: "Kooku Ousmane Sonko lañ koy wax." Wallahi. Mu ne ma: "Kooku Ousmane Sonko lañ koy wax." Te boobu sëñ bi, mbir yi fëllagul.
Waaw.
Barke alquranul karim.
Dëgg la.
Moo tax lii muy wax da cee jiitu. Donc loolu dafa am solo. Boo gisee tey leadership am naqaree contesté, mooy li muy woote da ciy jiitu. Te yaxanal bi, wax dëgg Yàlla, jar naa def parce que day jur njëriñ. Mais li muy wax ñun ñëpp a koy gis. Am na ñoo xamante ni dañuy wax lu ñor ak lu ñorul. Parce que bureau bi am na téléphone rek te du ma ko fay. Loolu fan la tegu? Beneen bi aussi mooy naka ngay taalee néeg. Loolu ñun ñëpp, boo ci bàyyiwul xel sax sa kër, mën ngaa taal làmp néeg bi te kenn du fa nekk, nga nekk ci biti.
Waaw.
Yooyu noonu
ak vraiment yaram weeg duus ba ak waañ wa.
Yooyu yëpp dañ ñun ñëpp koy def.
Léegi damaa ngi fay man.
Waa ñëpp, waa mu ngi noonu nag.
Damay dem di fay.
Mu ngi noonu.
Bu may tëdd.
Mu ngi noonu. Parce que loo gis nga, boo gisee Ousmane, lii muy wax, xel yi di ko nangu, muy dugg ci xol yi, da cee jiitu. Da cee jiitu.
Mais ñun ñiy fayal suñu bopp, est-ce que ñooñu ñiy liggéey société yi?
Waaw.
Ñi nga xam ne gouvernement bay fay seen courant, ñoom dañuy àgg rek taal seen clim ba noonu, nga xam ne seen yoon nekku si.
Léegi ndigal li nag, ndigal li ci ñooñu la njëkkee. Waaw, parce que fi ñu toll nii, bu ñu waxantee dëgg, mooy ku nekk xam ne ne ñii liggéey tey ci gouvernement bi, lu bëri ñu ngi ciy bàyyi xel. Parce que kilifa gi ndigal lim joxe ba pare jiitu ci, moo tax ñoom ñooy gën a góorgóorlu ci côté yooyu noonu. Donc loolu mu def, ñun ñëpp ñoo ci war a ànd. Parce que yàq la. Parce que ay milliards yi milliards lay doon. Milliards yooyu xaj na feneen.
Ah oui.
Mu xaj na feneen. Te gis nga képp koo xam ne kilifa la, bu la jiitalee dara, bu la digalee dara, moo ciy jiitu. Kooku mooy kilifa gi mat kilifa.
Mooy kilifa gi mat kilifa.
Gis nga ci jamono xiif ba. Xam nga ci jamono Seydina Omar dafa am at mu ñu doon wax atum xiif ba. Xiif bi dafa métti woon lool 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 lool, kenn amatul loo lekk.
Atum xiif ma.
Waaw, boobu Seydina Omar, xam nga nu mu def? Dafa décider ne moom dootul lekk ba suur.
Dootul lekk ba suur.
Waaw.
Est-ce que
Waaw, fekk peuple bi lekk ñu ba suur. Ki gën a néew doole ci peuple bi, fekk lekkul ba suur, moom dootul lekk ba suur. Yaa ngi dégg?
Est-ce que
Beneen bi mu tere ne dootul lekk yàpp. Xañ ko boppam. Mais gis nga loolu bi mu ko defee ak toroxle bi mu àndal, Yàlla dindi jafeñ-jafeñ yooyu ñu nekk. Gis nga njiit, li ngay def, li ngay wax, da nga koy jiit, da nga ciy jiitu. Parce que Ousmane, lépp lu mu digal Sénégalais yi, jiitu na ci loolu. Nit ku maandu ngay wax dëgg rek te Yàlla tax, da ngay xam ne loolu mooy li am. Waaw, keroog damay wax ak benn kilifa, mu ne ma: "Man de, wax dëgg Yàlla, Ousmane de, buy wax ba tudd benn aaya, aaya bi ni mu ko bu ko jàngee day dugg sama xol." Waaw.
Maanaam mu wax ni boobu tudd benn aaya. Aaya bi bu ko jàngee rek day dugg ci sa xol. Ma ne ko voilà, parce que dafa jàng alxuraan, da koo jàng ci xolam, da koo gëm. Parce que nit ki di wax loo xam ne da koo
Alxuraan ji mu gëm mooy ji waa ji doon laal.
Ah.
Mu ne alxuraan ji waa mooy ji waa ji doon laal.
Waaw, li waa ji doon laal. Waaw, li waa ji alxuraan ji waa ji di saaga. Dégg nga, mais maanaam dafa gëm alxuraan ji. Wax bu jógee ci xol day dugg ci xol. Waaw, donc loolu mu wax ñun ñëpp dañ koy rafetlu. Te di ci góorgóorlu nag. Te defe naa nit ñu bari tey ñu ngi bàyyi xel loolu. Ñu ngi fay làmp yi. Ñu ngi moytu di taal yenn kii yeeg yooyu noonu. Waaw, te Yàlla xam ne ne gis nga Ousmane Mbàkke mi xam ne ne Ousmane dundul dundu bànneex. Maanaam dundul dundu luxe, dundul nooy nooy ak neex-neex. Comme nit ñi yu neex yi ñuy dund nii. Man sax bu ndem dina taal ay clim, man loolu bu amee daf may bett. Parce que ñi ko jege xam ko tuuti, xam nañ ne dund, mais yow ku la waxoon ne kii ay beñe lay lekk këram, di ko gëm.
Beñe dugub ak i sombi.
Waaw, ak i sombi gerte. Dégg nga? Waaw. Donc du maanaam yii muy wax da cey jiitu boppam. Léegi nag Nit ñi dañuy jaawale quoi.
nit ñi si tufe yi man. Man si tufe yi de man.
Nit ñi dañuy jaawale quoi. Xam nga li ma benn kilifa waxoon ci sëñ Cheikh quoi. Mu ne ma sëñ Cheikh ci biti nii boo ko gisee da ngay foog ne, dégg nga, nit dafa bëgg noos, bëgg luxe, affaire yooyu noonu. Mu ne mais ci biir, boo duggee ci biiram, da ngay gis nit ku dund dund bu métti. Dund dund bu xoslu. Ci biir dafa xañ boppam lépp ci àddina. Muy sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum. Maanaam ni mu mel ci biti nii, boo duggee ci biir moom dund boppam. Dund xañ boppam la, xayaatu taqashuf la dund. Donc Ousmane it ci cadre boobu la. Léeg-léeg nag nit Yàlla may la nga nekk nit ku élégant, boo solee mu rafet, boo waxee mu jekk, dégg nga, soo doxee mu jekk, loolu Yàlla moo koy may nit. Loolu ça n'a rien à voir ak nit koo xamante ni Mbàkke looy ree, bàyyi su may wax samay farata ngay reetaan.
Mbàkke de moom daa am lu ko doy sëkk ndax point mi am na bu ma si fàtte.
Waaw.
Moom am na lu ko doy sëkk.
Donc loolu la, mais daal li muy woote moom, man li tax mu neex ma da cey jiitu. Da cey jiitu nit ñëpp, da cey jiitu. Donc yal na Yàlla gën a barkeel daal, incha Allah.
Amiin, amiin. Waaw. Imaam, loo gisee?
Waaw, point bu am solo la, Baye Assane, li nga laaj noonu. Xam nga Mouhamadul Amin moom buy wax ci Ousmane, toog seetaan ko Da ngay yëg ne soppee ngi wax ci soppee bi.
Ousmane. moo doon jaaxal na ma man. Wallaay dëgg la.
Loolu moom, xam naa Sénégal gépp xam nañ ko léegi.
Wallaay dëgg la.
Defe naa sax danañ ko nangul. Lu mu ci wax ñi xam ne lu mu gëm la, te itam ñun ñi ko xam xam nañ ne du wax noonu rek di sànni daal ak li ma koy yeb yeb. Waaye li nga xam ne moom la Ousmane Sonko wax, moom mi ko wax nag ay waxam day porté. Waaye lu sénégalais yi xam la. Ñun ñëpp ñoo àndandoo naan mbedd mi mbeddum buur la.
Waaw.
Te ñun ñooy buur te yëguñ ko.
Ñun ñi.
Ñun ñooy buur di, ku moom mbedd mi?
Ñun.
Peuple bi mooy buur di.
Waaw.
Peuple bi ñoo fal président pour président di leen liggéeyal. Ñoo fal premier ministre pour mu leen liggéeyal. Mbedd mi ñoo ko moom ndax ñun ñoo ciy jaaraat. Waaye ñun ñooy balee suñ kër ba mu set, ñu tuur ci mbedd mi ndax jàpp ne kër gi lañ moom, waaye moomuñu mbedd mi. Ñooy gas am pax bàyyi ko ci mbedd mi. Boo demee ci yenn dëkk yi wala yenn quartier yi, ñooy waas waasitu jën tuur ci mbedd mi, jële ko sa kër. Senelec sax làmp yi tàkk, da ngay gis làmp yoo xam ne bi ñu tàkkee biig dañoo burle.
Waaw, waaw.
Ñun waa koñ bépp dañ koy romb, kenn amu ci soxla ñu koy romb.
Seen yoon nekk si.
Te bu courant bi seeroon ba Senelec coupé làmp yi, mu indi insécurité, indi agression. Kon léegi ñun li ñëpp bokk dañ koy sàggane. Mas na ma ànd ak Oustaz Alioune Sall, ñu jógee Saint-Louis, defe naa Kébémer la wala Ngaye, boo koy génn seen lycée boobu. Guddi gu jot bu ñu koy romb dañuy romb làmp yëpp di tàkk. Bu ñu ko rombee Oustaz danaan man de école bi xuma ñu fi nekk ba heure bi lamp bi tàkk. Am na bis boo xam daf koo jaral mu jàdd ndax moo doon dawal.
Laaj.
Dem ba ca ña fa nekk, di leen ñaan ci Yàlla ngir ñuy fay làmp yi gannaaw ñëpp wàcc nañ. Ndax li fay tàkk ci làmp dafa bari lool. Bu dee làmp sécurité la, li war a tàkk lu yam la. Defe naa loolu mooy li premier ministre di junj noonu. Bi mu koy wax man dama ne ah, ñun de lii lañ ñu jàngaloon ci politique gu l'islam, ci bonne gouvernance. Dañoo wax nañu Seydina Omar ibn Abdul Aziz bi mu nekkee amirul muminin, toog di waxtaan ak nit ñi ci lu jëm ci réew mi, def conseil des ministres wala réunion, taal sondeel yi nga xam ne moo ne ci palais bi nga xam ne trésor bee ko def. Ba mu jeex. Réunion bi jeex, nit ñi dem, muy wax mbiri boppam, di waxtaan ak waa këram, dafa fay làmp yi. Ñu ne lu tax? Mu ne li ma doon wax muy li état, muy li réew mi moom, loolu jeex na, li may wax nii sama soxlay Bàyyi sax ñun, boo demee ci bureau yi, fii may waxee yow, am na bureau yoo xam ne clim yaa ngay tàkk.
bopp la. Sama soxla bopp la.
Nit ña wàcc nañ, Mais noonu lañ ko bàyyee muy tàkk. Benn, ñenn ñi dañ koo fàtte.
Waaw.
Ñenn ñi dañ ci amul soxla.
Wàcc dem seen yoon.
Robinet yi, am na robinet yoo xam ne ñi ngay xelli.
Waaw.
Dañ koo bàyyi noonu muy xelli. Am na ci oto yoo xamante ne nii lu ñor mu daw, lu ñorut mu daw. Ak lañ cey def ci essence.
Day wallaay.
Maanaam li ñuy yàq ñun ci loo xamante ni ñëpp a ko bokk, buñ ko dajale woon mu doy ñu sëkk. Waaye bi ko ñëpp bokkee rek lañ jàpp ne dañ koo war a tàmbalee yàq. Jooju wax nag, man li ma ciy naqari mooy bu solee mbubbum politique, maanaam buñ ko moomalee ki ko wax, mu mel ne moom benn politicien moo ko wax wala nangam wala nangam. Man ku ko mënoon di wax, Yàlla seede na ne wax ji noonu lay amee impact ci man, parce que damay jàpp ne li muy wax nii luy faj société bi la. Al Amin wax na ko léegi, gis nga premier ministre Ousmane Sonko mii nga xam ne daa am mayu Yàlla ci peuple bi déggal ko. Man dama doon wax ne Yàlla bu mu bàyyi di joxe ndigal. C'est-à-dire na am fit wi.
Di joxe ndigal.
Waaw, na am fitu di wax ne képp koo xamante ne ni ànd nga ak man ci nangam, maa ngi lay woo ci ne nañ def nangam. Léegi loolu bu ñu ko doon def te politique wuñ ko, léegi tey Sénégal jëm kanam. Ndax biñ tàmbalee di sol lii ñuy ñawee ci réew mi, yow mii am ay xarit tailleur, ma xam ay tailleur, xarit tailleur, xam nga ne loolu fi mu ne jël na beneen forme ci réew mi, boo xamante ne nii beneen niveau la, foofu la toll.
Bu mu sol kay gaa yi ñaw.
Tey jii tey ci wàllu mbay mi, lenn rek laay gis ne moom léeg-léeg mu naqari ma, mooy nettoyé bi ñu doon def bi ñu door a falu. Tudde woon doon ko def premier samedi par mois. Gis naa ne dafa riggal. Xaw ma mi ngi am.
Mi ngi am, mi ngi am, mi ngi am.
Non, non, non.
Même day dem si région yi, mi ngi am, weer wi jàll rek am na.
Mais melatut ni mu meloon.
Waaw, melatut, mais
melatut ni mu meloon. Te population nag boo gis nga xam ne bu ñu xëyee dugg ci mbir, bu subaa ñu génn ci, day fekk ne la leen ciy duggee du nekk ay conviction ak ay gëm-gëm. Théorie bi moom baax na. Aaya ju ñu jàng ci Alxuraan, aaya ju wér la ci sóoratul Furxaan. Yàlla di tagg ñi nga xamante ne nii bu ñuy joxee duñ yàq. Maanaam wallazina iza anfaqu lam yusrifu walam yaqturu. Duñu, bu ñuy dépassé seen alal duñu yàq, waaye duñu ngott. Dañoo nekk nit ñoo xamante ne dañuy yem ci digg bi, dañuy économiser. Man mii tey bu ma demee sama kër ci Jurbel, bu guddee lamp yi du xalaatuma. Bu ma toogee sax ay lamp dong laay xool. Parce que wóor na ma ne bu lamp yi continuer maa koy fay. Li ma wax mooy néeg boobu ku fi nekk daa am ku fi nekk, bu fi kenn nekkul fay leen lamp yi.
Waaw.
Bis set guddi gu jot ma taxaw naa sama yaay, man de xam naa su ma fi nekkul lamp bii nii lay dëkkee fanaanee tàkk.
May fay.
Boo rombee lamp buy tàkk te kenn taalu ko, day mel ne ci xol bi lañ ko branché. Gis nga noonu mu toll nag ci kaw, ñoom ñi jiitu responsabilité boobu lañ am ngir sàmm ko, ndax li ciy ruuse mën a jariñ Sénégalais yi. Moo tax taxawaayam boobu taxawaay bu am solo la, na ci askan wi ànd, parce que aw askan ñooy ànd ci sensé am réew, dimbalee ko njiit yi ci kaw orientation yi nga xam ne moom lañ leen di jox.
Mais boo dee xool it kilifa yi, bureau boo dem am na fontaine, te fontaine yi bu ñu xasee monté courant 24 heures sur 24, fontaine bi moom duñ ko fay.
Li may wax sa bëgg détail yaa ngi nii.
Fontaine yooyu.
Yow ñun li ñu doon wax lépp dafa global, yóbbaale fontaine yeeg Moodu ten yeeg yëpp.
Fontaine yi.
Loolu de dina deñ bu soobee Yàlla.
Ah.
Yooyu yëpp dina Commencé na arrêté sax.
Fontaine yi ci bureau yi.
Fi mu ne boo fontaine yi mu waxaat la leneen.
Benn société fanweeri fontaine. Ah.
Li ngay wax ni
Fanweeri fontaine, machine café, machine café yi, fontaine ak fanweeri kii ci benn société nga xam ne doo fay courant, gouvernement bee koy fay.
En tout cas li mu woote daal moom, na ca nekk moom. Na ca nekk. Ni ko Al Amin waxee, ministre mi nekk ci, directeur yi nekk ci.
Na ca nekk.
Léegi tey ñun askan wi ñu tàmbali cee nekk.
Ñu tàmbali saa.
Baye Assane, ñun dañoo jékki-jékki bëgg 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 loo xamante ni nii. Léeg-léeg maa ngi koy tudde sax lix wala dara. Démb damay ànd ak sama benn xarit Moustapha Lo ak sëñ Saliou Sow, ñuy dox ci Thiès. Maa ngi jàll sëñ Saliou, magam ju génn àdduna, magam ju mbokkal lépp ñoo moo génn àdduna démb. Ñu romb koo xamante ne benn famille boo xam ne ñi ngi toog ñoom ci buntu kër gi, teg seen ataaya, di ataaya, di waxtaan, nekk ci jàmm. Ma ne leen lii la Sénégal tàmbalee ñàkk, ba tax nit ñi léegi di yuutu ji loo xamante ne nii amuñ ko.
Loolu de mi ngi ñëw nii.
Waaw Baye Assane, loolu nga wax ne mi ngi ñëw noonu, mooy li nga xamante ne tey moom la ñu premier ministre di joxoñ ñii tey. Xam nga nit bu àggee ci di mën a jënd lu mu soxlawul, di leb lu mu yaakaarul fu mu ko mën a fayee, di yàq lu mu moomut, lu yoonam nekkul, mu jàpp ne da ko war a yàq benn yoon. Moom réew ku jàpp ne day développé, réew moom mënta développé. Sànq damaa jël benn taxi jaar fii ci autoroute bu njëkk bi. Boo jógee maanaam Colobane noonu. Mu ne ma weñ yii de nga xamante ne yëpp dafa dammatoo nii ñu mbëkk ko. Yéen ñi nekk assemblée war ngeen cee wax. Xam nga man lu waaye wax rek ne ma yéen ñi nekk assemblée war ngeen cee wax.
Waaw.